Ba mu ko waxee loolu, xat bi nga xam ne ci la sëñ Mor Sali, ci la Xaadima Jaxate wéeru, mu daal ci rocc benn bantu xat, daal di koy damm, daal di koy sànni Sëriñ Tuubaa ci buntu néeg bi, ni ko kon Ahmadu nga sot ko, bindal ma ko léegi. Sëriñ Tuubaa daal di nekk ba bant bi daal fi suuf, mu daal di raam ndànk romb bant bi, ñëw ba ci Baay Xaali, daal di yëkkati boppam. Baay Xaali daal di sëgg, mu daal di koy wax ni ko damaa bëggoon nga dimbali ma, may ma ma wuti bantub jëmb bindal la ko ci, ndax mënumaa bindee bantub xat bi, bantub jëmb laa gën a mën a bindee. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko baax na. Ba mu génnee dem di wuti bant bi, Baay Momar Anta Sali mii ko jur te xaw koo gën a xam ñëpp, ndax Sëriñ Tuubaa sax du ko ñuy xam, daal di laaj Xaali ni ko lu mu la wax. Mu ne ko dafa wax ni ma bàyyi ko mu wuti bantub jëmb ndax mënut a binde xat bi. Mu ne ko ah, loolu la wax. Mu ne ko ah. Mu daal di muuñ ni ko mën naa binde sax baaraamam, mën naa binde lu ko neex, xatub jàmbur bii nga damm te moomoo ko rek la munta laal ak loxoom, te yaram ak tegginam yegg na ci wane la ko noonu. Ni ko xatub jàmbur bii nga damm te moomoo ko moom lay bañ a laal ak loxoom, te yaram ak i tegginam yegg na ci nii rek la la ko mën a waxe. Kon nga xam ni da ngay seet bii ragal Yàlla ci koo xam ni kii làqagul 10 at, mi ngi ci 8 at, te teewul booba laa yufaariqul kitaaba, saayut waxtu wu ne am mustaxafam lay àndal. Sëriñ Tuubaa musta tàggoo kub kaamil, te bu masaana xëy ci tool sëñ Mor Sali bi dañ koy sas, mooy jël doon wi ci gën a të te day bokk kaamil bi, bëgg a yorub ëlleeram, bëgg a bokkub kaamilam. Moo tax loolee woowi mbayin wu tiis lool, metti lool. Moo tax sëñ Masamba Diop Sam wàcce ko ci ëlleer bi ni ko incha Allah fas naa yéene suñ la sasatee danaa boole saw sas ak saw sas. Ba mu ko ko waxee, mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Taalibe yi daal di ko ne ah, kon kat buñ la jëkkee noppi danañ añ wàcc la. Sëriñ Tuubaa ni ko bis bu ñu añee wàcc la, fab añ jafee te mënu faa ñàkk, buñ fa yeggee sama loxo bu tuut bi moo fay séddale te danaa la fa añal. Loolee ba ko Sëriñ Tuubaa di dëxale añub yowmal xiyaam, ba ko Sëriñ Tuubaa di dige, booba làqagul 30 at. Sëriñ bi nekk naag waajuram kon ci gàttal ba am 30 at, lim bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mat sëkk. 30 at bu dolli ko ci 1270 boobee mu fàkk fekkoon gàddaay ga, muy 1300 at, lim bi sallallahu alayhi wa sallam mat sëkk waxoon wax sëkk. Te itam ko am baay am kilifa kenn waratu la dox fi kanamam. Booba Sëriñ Tuubaa mi ngi yor maqaamam mursidul kaamil. Guddi keroog Sëriñ Basiiru nee na 29 fan la ak juróom-ñeent ci weeru muharram ama assasine ci la sëñ Mor Sali faatu. Sëriñ Mor Sali nag, Sëriñ Tuubaa wax na ni ci jamonoom moom moo yoroon maqaamatu xutbaaniya. Bu nu ko waxtu yi mayoon danañ faram fànce wax ji jëpp ba mu leer, waaye nag loolu taxunoo jóg, te it waxtu yi mayunu ko, ndax Sëriñ Tuubaa da ko bind ci xasida gu leer gu wóor, muy xasida gi mu jëkk-jëkk taalif moom Sëriñ Tuubaa. Te booba fekk na peeg na xam-xamu aruud nii nga xam ni la nit defub jaaram ci baaraamam, booba def na ko, taxañ na ko xeeti xam-xam yépp. Jëkk ak taalif xasida gu ñax ayaaman daal an ahkaami yaa xawsu dillili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbu sal jiili. Xasida googee ca la wax ni maqaamatu xutbaaniya mi ngi ko donne ci baayam. Yàllaate guddi keroog di foofe 29 fan ci weer muharram, kenn waratu la dox ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Guddi keroog la sëñ Mor Sali nelaw. Sëriñ Basiiru nee na ba mu daataa nelaw, nee na woo na Sëriñ Tuubaa ba mu ñëw ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey taxoon nga gënal ma ci ñi ma jur, tey taxoon musuma laa sonal ci dara, séqi naa jéego jëm foo xam ne fii xamuma fa te yaakaaruma fa kenn ku dul yow. Daal di rëdd ñetti rëdd ci kanamam, fa baaraamam teg ci rëdd wu jëkk wa, ni ko foofee ma jëm, wa tawafaakum malakul mawti lazi wukila bikum suma ila rabbikum turjahoona, alaxira laa jëm te aw ma fa dara, xaw ma yaakaaruma fa kenn ku dul yow, tontu ma bala maa jàll. Daal di fa baaraamam teg ca rëdd wu jëkk wa. Sëriñ Tuubaa ni ko fal waalit, mu ne tekk di ko déglu, mu ne ko foofee nga jëm te xamoo fa kenn, yaakaaroo fa ku dul man, danaa la fa def ni mbott mu tëbi ci déeg daanu ci géej, doo fi yëgu mbooyee coono du la fi sonal. Soo noppee yëg sama loxo rek danaa la teg ci loxoy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu ma ko dénk ñime naa loolee. Mu daal di far woowee rëdd, fa baaraamam teg ci rëddu ñaareel wa. Mu daal di fab loxoom teggi ko ca woowee rëdd, teg ko ca rëddu ñaareel wa, ni ko li kulli bilaadi alamun wa alamul bilaadi ramsu taariquha, ni ko ndénkaan fa nga wóolu te Sénégal gi sama yaram seexlu na suuf sépp. Booba nag Tuubaa feeñagul ci saayir. Booba sëñ Mor Sali ni ko mboolem suuf si fi nekk, lii mandi na dereti ceddo, lii mandi na dereti walliyu, lii mandi na dereti nasaraan, sama yaram seexlu na suuf sépp. Bu ma sañoon bu ma faatoo dañ may yóbbu déqale, ndax gaa yu baax a ko sos, ndax sëriñ déqale ma du soxna aan mi sanc déqale, Masamba Faaxu jaa ko jur, Masamba Faaxu ja Maxtaar Ndumbee ko jur mi sanc kokki. Sëriñ Basiiru wax na ni fii jay xasin min ajratil muxtaari Mawlidu jaddi kokkihil muxtaari. Sëriñ Basiiru daal di ko ni, Sëriñ Basiiru nee na bi mu ko waxee loolu, ne kon damaa bëggoon bu ma faatoo ñu yóbbu ma déqale. Sëriñ Tuubaa daal di ko ne fa ngay fanaani. Nee na bi mu ko ne fa ngay fanaani la yëg ni moom asamaan du ko sete. Nee na mu daal di far woowee rëdd, daal di teg loxoom ca rëddu ñetteel wa, ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama njaboot gi dénk naa la leen, fi ma bëggoon a yegg ak ñoom ci yar leen ak jàngal leen ak wuutu leen ci xam-xam ak taxaw leen, jotuma caa yegg ak ñoom, maa ngi leen di wan gannaaw, waaye nag maa ngi lay dénk sama gannaaw, maa ngi lay dénk sama njaboot. Booba fekk na caatum Sëriñ Mor Anta Sali mii di Cheikh Massamba ganeegul àdduna, waaye li lay xamal ni Sëriñ Tuubaa moo mat kuutaat, lay xamee Sëriñ Tuubaa moo mat a bàyyee sa bopp. Lu bari ci li nga xam ni wax nañ ne am na kenn ku ko maas ci xasaayit Sëriñ Tuubaa yi ku dul moom Sëriñ Tuubaa, loolee Cheikh Massamba mi sëñ Mor Sali gisul ak bëtam la. Te loolee mel na ni su fekkonte ni loolee su fekkonte ni ma ngi ko doon def, mënoon na koo def ca doom ya mu jot a gisal seen bopp, waaye doom ja mu gisul te dénk ko léppam ca la ko defal xam-xam boobu yi nga xam ni ca la ko mën a wuutu ci ay tawaalifam ba di ko maasal ay téeréem. Te doom joojee itam rafaatale na ko maqaama moo xam ne mii maqaama mu kawe la, ndax dégg nga Sëriñ Tuubaa di wax naan yaa man xamaani anil xalaa'i, Yàlla moo ma aar, duma koy soxla woo wanag. Maqaama moom yi doomam joojee mu gisul la ko jox, muy di dund ci kaw suuf te doo yitte woo wanag. Yaari maqaama yooyu doomam jëmu gisul ca la ko ko def, jële naa ya mu gis moom. Ba loolee atee loola am, Sëriñ Mansour Ali daal di faatu keroog. Ba mu faatoo, Sëriñ Tuubaa yëkkati baaraamam bu tedd ba teg ko cib dënnam, wax ni fal ishaara takk fii, junj bi doy na, man mii la Muhammad doon wax ca Madinatul Munawwara. Daal di tàmbalee woote. Loolu aw tam xarit la, aw diggi, aw gàmmo. Gàmmo woowee ci la Sëriñ Tuubaa jëkk a woote ci buntub faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiyati, buntub jaayante ak jëndanteeg jébbulu, waaye kenn mu xamu ko, kenn mënu ko caa wuyu, ñu di ko wuyu rek ci jàng ak julleeg woor. Yàlla ate na aw tam xarit, aw diggi, aw gàmmo. Sëriñ Tuubaa daal di woote ci buntub jaayante ak jëndanteeg jébbulu, ñu di ko wuyu rek ci jàng ak julleeg woor. Boobee nag booba fekk na Sëriñ Tuubaa yoon yi mu fi fekk yépp jël na ci dooleem, jël na dooleem tàkk ci yoonu Tijaan ak yoonu Xaadir ak yoonu Chazali. Wirdu wu ci nekk yor na ko 8 at, door koo bàyyi jàpp ca wa ca des. Xam naa sax du ñàkk ku yaakaar ni wirdu yooyee Sëriñ Tuubaa da ci doon wut Yàlla, waaye dama lay bëgg a xamal li taxoon Sëriñ Tuubaa yor wirdu yooyu, ndax damay bañ nga defee ni Sëriñ Tuubaa moom day seet ci Yàlla, day seet ci wirdu yooyu Yàlla, wala wirdu yooyu da caa wër te mën a bañ a jaar door a am li muy wut. Loolee taxu koo jóg. Li tax Sëriñ Tuubaa jaar ca wirdu yooyee moom laa lay bëgg a xamal. Wirdu yi dafa mel ni ay dañoo mel ni am yaxantu, dafa mel ni commerce. Bu fekkee da ngaa dem ba toll ci xutbu samaan, boo noonee sa xutbu samaanu jamono, wird wala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di jox, nga xam dafa jóge ci yonent bi jaar ci yow, wird woowee mooy doon sa lijaasa, mooy doon sa martaba. Bu ëllëgee képp ku ko jël wird woowee di ko wird, lu mu ca wird dañ la cay defal sa intérêt. Mi ngi mel ni rek yow moo xam ne mii dangaa sos dara, loolee nga sos ku ko defati dafa am lu la ca yàllay warlul. Loolu moo tax ba tey jii, ba bisu tey jii nu toll, képp ku yor wirdu Tijaan, wird woo ca wird, Seex Ahmad Tijaani am na ca wàllam woo xam ne Yàlla daf ko koy fay. Yow mi yor wirdu Xaadir, la nga cay wird, yool ba nga cay am, Abu Seex Ahmad Tijaani, Abdu Xaadir Jilaani am na ca wàllam, Yàlla daf ko koy dencal di ko ko fay. Yow mi yor wirdu Saasali, yow mi yor wirdu Kuntiyu, noonu la wird yi mel. Sëriñ Tuubaa bi mu ne bëreet, xamoon na moom ni Yàlla dana ko mas a dikke loo xam ni, Yàlla dana ko mas a jox loo xam ni su fekkul mu defaral ñi seen wird wi mu jaar ci, kon bis bu jotee wirdam, bis bu jotee tarixaam, wirdam wi, yoonam wi dana fi jëlee, dana far mboolem yoon yépp, dana leen raafal. Te itam ñooñi intérêt boobu ñuy am ci seen wird yi yéene na leen ko, te bëggul mu dog mukk ba àddunay tukki. Bëgg na fu ñu toll ñoom itam di bénéfice.
Ci loolee ñu am. Loolee tax Sëriñ Tuubaa dimbali leen ci doolee boppam, kenn ku ci nekk mu barkeelal la sa wird wi yor ko. Te ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa du jaar ci luy gent, ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa bu romboonu ëkk képp bu ca tegee loxoom ëkk ba dana jebbi, ngir barke boppam moo toll noonu. Lii kata fi bàyyi Xaadir ba nëgëni, lii fi bàyyi Tijaan ba nëgëni, lii fi bàyyi Chazali ba nëgëni, jaar gi ci Sëriñ Tuubaa jaar, te Sëriñ Tuubaa du aw ci woo wenn yoon woowee doo deeti raaf, te boobee itam tey bëgg fee bàyyi seen yoon yi ba nëgëni, looloo tax rek Sëriñ Tuubaa jaar ci. Waaye nee na dafa dem di dem di dem ba boroomam ni ko, dafa dem ba boroomam ni ko boo bàyyiwul wirdi yi nag day araam, maslaa bi ëpp na, summikul nag te bëre. Ni ko maslaa bi ëpp na, bàyyi lépp. Nee na mu daal di wax ni xaraamun alayya an ataallaqu bi ahadin ala wajhi al ardi wa fi zalika laysa li sirrain lil masayikh wala siqaaran lahum, innama zalika min wajhin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam aqbala alayya yurabbini wa yuraqini. Nee na Sëriñ Tuubaa daal di wax ni bàyyi naa wirdi yi, bu leen defee li nag damaa dem ba mu neex ma rek ma bàyyi ko ci sama coobare, dafa yëllatul ci man, bu ma ci nekkatee benn seconde ci benn wird day xaraam ci man, ni jëw ak fen ak lekk alali jirim araame ci jullit, may itam su ma jàppatee ci kenn ku dul Rasulullaay day araam ci man. Ndax sama borom xamal na ma ni garab bu la sutul du la may kerte, ku dul Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci sama ron, tiim naa la, looloo tax ma bàyyi leen. Nee na Yàlla daal di koy tegtal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee mooy dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Sëriñ Tuubaa nag daal di wax ni man warumaa def ay bakkaar, wa sixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala xal bi biir laa saata xayudi. Sama xol bi dañ ko ni pakk yow ci ngërëmal Yàlla, musumaa def dara lu ma astaxfirullah di fekk. Loolu kenn dootu ko fekk, kenn dootu ko ci fekk, jooju daraja kenn dootu ko am ku dul Sëriñ Tuubaa. Koo xam ne kii nekk nga fi ba xëy fi noppee nekk ci saayir, mosoo def dara lu la astaxfirullah di fekk, sa borom musulaa kenn mus sa dog sa tànk ci lu yàllay tere. Loolu mel noonu Sëriñ Tuubaa rek ko mas a am. Sëriñ Tuubaa nag daal di bàyyi wird yooyu moom, daal di dellu si ci buntu faayidatun li kulli mustafirin min baabi tarbiyati di ci woote. Waaye booba kenn xamul woowee yoon, ñu di ko woo rek ci ñu di ko wuy ci jàng ak julleeg woor. Te booba jaamam boobu ñuy wax Ibrahima Fall, diggante salaatu ak sakkaatu ak sawmu ak ictinaabul haram, mboolem lu téere yi digle jeel na ca dooleem takk, nekk na ca di ca yëngu di ca yëngu ba boroomam feeñu ko ni mu feeñoo woon Serigne Touba, xamal ko ni ko Ahmadu, ni ko Ibrahima, jamono ju ne kenn lay wuyu, kooka wax ak jaam ñi. Alquran jàng ko taxu koo dégg. Yàlla bu la nee xul huwallahu ahadun, mën nga koo dégge ni alquran la ko tax a jóg, mën naa yóbbaale la ko taxul a jóg. Waaye nag qul huwallahu ahadun tekkiwul Yàlla kenn la. Yàlla daf laa wax ni jamono ju ne kenn rek laay wuyu, kooka wax ak jaam ñi, te wuyu naa Ahmadou Bamba ba noppi dootuma wuyu keneen. Loolee moom la Yàlla wax Serigne Touba, moom la Yàlla wax Ibrahima Fall, ni ko nag ginnaaw mbooleem gaar yi jaar nga ci ba yegsi ci man, maa ngi lay xamal ni doo mën a yegsi ci man te jaari woo ca kookee nga xam ne jox naa ko sama martaba ba noppi, taxaw na ci buntub wuutuma fi, wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demal nga wër ko ba gis ko, jox ko sa bopp. Seex Ibra nee na boroomam Ahmadou Bamba rek la ko wax. Nee na waxu ko menn réew, waxu ko wenn sant, waxu ko turu ndey, waxu ko turu baay. Nee na dañu ko demal seeti Ahmadou Bamba rek. Nee na mu di ko wut, nee na di ko wut, nee wut na ko ci sàmm si, ku ci ëpp jur mu defee ni yow, wër na ko ci jëgg ji, nee wër na ko ci mbëri làmb yi, nee ci doomi soxna yi la ko mujj wër. Nee di ko war, di ko wër, di ko wër ba dem Tayba, dëkk bu ñuy wax Tayba Ndakaar. Nee na fekk fa ku ñuy wax Sëriñ Tayba Ahmadou Ndumbe Maar, mi ngi doon denc benn bàjjenub Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax soxna Asu Mbàkke. Ba mu fa demee nee na defee ni kookee la, lu mu laaj sëñ Tayba ci Yàlla bala ko caa sëñ Tayba wuyu rek dafa ubbi ay téere di ko ca seet, naan ko jox ma lawal wala saani wala taxfatul hukaam. Te su ubbee téere ba du tax sax mu mën ko caa wax lu wër, waaye danaan ko xiila ak xawlaani ak taradadun ak xilaafun. Nee mu xam ni ka ko yàllay seetloo wax ni na ko wër ba gis ko jox ko boppam, du koo xam ni kii daal la muy xamee ci Yàlla ci ay téere la koy seet. Nee na Seex Ibra daal di wax ni man de boo demee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla boole woon ci kojug arab, boo demee itam kii ko wuutu dafa bokk ci nituk arab, may itam teemaa dem jaar gànnaar gi ma gën a jige ci nit ñu weex ñi, su ma ko fa raasee raas gisuma ko, ma dem Libnaan mbaa Iraq, ba may dem Madinatul Munawwara mbaa Makkatal Mukarram, waaye maa ngi yamaan set mu xëy.
Xel ma jaxasoo lool, listixaar gi wanu ko fenn. Nee na mu xëy bëgg bu jullee tisbaar dem. Nee na booba fekk na Sëriñ Touba mel na ni ndënd moo xam ne mi dañ koo foor a foor ba mu neex, waaye amul kenn ku ko tëgg. Tem ndënd lu mu neex neex des koy tëgg dong, des ko mën a door koo mën a wàlli. Waaye booba Sëriñ Touba Yàlla foor na ko ba mu neex, waaye amul kenn ku ko tëgg. Ndax booba fi ko Yàlla wooteloo ak fi ñu koy wuyoo sori na lool. Ba mu xëyee bëgg a dem, Sëriñ Touba mi nga xam ne moom itam yàkkamti naa wan jaam ñi njariñ li mu ëmb, yàkkamti naa feeñ te amul kenn ku ko feeñal, daal di jàpp ndaw woo Sëriñ Maxtaar Touré ak Cheikh Adama Guèye, yónni leen tay ba Ndakaar googee, jox leen ñetti malaani cawali ak aslëf ci addiya, ni leen bu ngeen demee joxal leen moo ko Sëriñ Tayba. Ndax Sëriñ Tayba moomee keroog bi sëñ Mor Sali nelawee ca Mbàkke Kajoor, Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na Sëriñ Tayba ko jullee. Diggante bu bari dox na fi seen diggante, loo xam ne lii sax sëñ Tayba moomee mas na faa jaar ak Sëriñ Touba, waaye waxtaan yu mayunu ko, noo ngi jàll rek ci li nu tax a jóg. Yàlla ate bi nga xamante ni bii Sëriñ Touba ngi leen di yabal ñoom ñaar, def na ci ñoom tegtal yoo xam ni jaamam boobee bu ko séenee te xam nga muy wax ni xam na ci Yàlla dara, bu dee dëgg ci moom, bu ko gisee dana leen mën a tegtaloo ba yegsi. Ñoom ñaar ba ñu dikkee tey ba Ndakaar fekk fa Seex Ibra, ba ñu doxee yonent ba ba mu mat, ñu yëkkati ba taax, Seex Ibra di leen xool, di leen xool ba ci yàgg mu ni ñii dey bu ñu doon jigéen danaa ni sëy nañ boo naaw lor, ndax ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara yomb naa xam. Ndagam da ngay sëy ak góor ba dara toppe la ca, ku la gis xam ne daraa ngi sa koll bi sakka noorullaahi, leerug Yàlla ku mu nekk ci yow, boo ko gisee te xam ci Yàlla dara da nga xam ni kii jaar na barab. Seex Ibra daal di ni yoon wi ma doon doxi naa ko jàpp yedda te topp ci ñaar ñi ba xam di dox. Ñooñee nag daal di koy xamal ni ko nun dey dañ noo yónni, waaye bàyyi nañ sunu kilifa ca kër ga. Mu daal di ànd ak ñoom, ñu bàyyi ko tey ba jëm si Mbàkke Kajoor. Diggante bi tal taqrahuna hikayatan wa min ajibi fi zalika, dox nañoo dox ba yegsi ci genn garab. Seex Ibra topp seen gannaaw rek di dox, léeg-léeg mu ni nërëm jóg daanu, léeg-léeg mu daanu jógati taxaw, topp ci seen gannaaw di leen santu ba ñu yegsi ci genn garab goo xam ne gii garab gu mag la, garab gu yaatu la, gu sori kaw. Ba ñu yegsee ci garab gi, Seex Ibra daal di dar garab ga, yéeg na ca yéeg bu gën a gaaw yéegub si ndax, dox ba yegg ca njoboxtan la, daal di fay xawi koo daanu ci suuf, jóg faxasu ne addiyee ko ma jëm ca moom te gisaguma ko. Booba loola xewagul. Ñu bàyyi ko ca, ñu bàyyi ko ca, di dox, di dox, di dox ba yegsi ci wenn yoon wu yaatu. Xàll wi yaatu na lool. Nañu dimbali ci ndox mu ñu naan ndox. Ba ñu yegsee ci wenn yoon, xàll wu mag mel ni ñàngoor a ngi leen dogale. Jaan ja rëy na rëy goo xam ne gii geen baa ngi ci biir mbooy gi, bopp baa ngi ci biir mbooy gi, yaram wi rek a nekk ci digg xàll wi. Seex Adama Gueye Seex Maxtaar Touré dox nañ ba bëgg koo ba bëgg ba yegsi ci moom, bëgg a wàññiku, te boo fekk nañu dox lu sori, bu ñu wàññi kootee dana metti te mënuñu koo jéggi, te itam melow jaan wi daal ak rëy gi mu rëy ëpp na, te itam tiim nañ ko tiim goo xam ne gi bett na leen lool. Seex Ibra daal di dox ci seen kanam, daal di ko ni nikk, daal di koy tàpp taret fulli ko, tàggale yàpp wa ak der ba ni addiyee ka ma jëm ca moom te gisaguma ko. Loolee diggante Tayba Ndakaar ak Mbàkke Kajoor la xewoon. Booba Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa giseeguñ ci saayir. Ñoom ñaar ñuy dox ba yegg si nag Mbàkke Kajoor, mi ngi dëppoog bisub dibéer, at ma ama basasin la, di weeru koor, yoor yoor bu dang ci la ñii ñaar jëkk a gisee ci saayir fii ci kaw suuf. Musaa Ka wax na la ni Seex Ibra mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe marit ba am ngërit ba am ngërëm bari murit te dootura di mex-mexi. Nee mu daal di dem tey ba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ tey ba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tusbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor yéenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Seex Bamba yónni ko ci buur, Seex Ibra topp cay fexe ba gis fa Seex Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foofaxe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi won ko la fa moom, mu xam ne gis na ka ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Loola bisub dibéer la, ama basasin, Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa janoo, ñu ngi xoolante rek, xoolante nañ diir bu gën a yàgg. Boo rendi woonub gàtt, diggante bi nga koy reyee bi muy sedde, Seex Ibra nga koy xool, sëriñ bi di ko xool, mu di ko xool, mu di ko xool, kenn néewul sa morom dara. Ñuy xoolante diir bu yàgg, kenn néewul sa morom dara, ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa door ko ni ndongoli, mu ne ko naxam, mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko tey ba Ndakaar laa bàyyi ko. Mu ne ko ana may leen nu déglu nag, ndax samhul usni laa yanfahu maa xaflatil xalbi. Te itam waxtaan yett la, ma xub doom ak wanni xal ak naanug lem. Te falaa unabbiuka misla hadis. Waxtaan wi ci ëpp njariñ mooy wi nga xam ni innamal mu'minuuna allasina isaa sukira llaahu wujilat qulubuhum wa isaa tuliyat alayhim ayatuhu saadat lahum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna wa yuqimu salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna fa ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karimun. Jariñoo Sëriñ Tubaa jot na. Bég ci nag mënta ñàkk, waaye jariñoo ko jot na. Sëriñ Tubaa dafa am njariñ, kenn ku ci nekk mën nga cee mel ni la neex. Te itam mënoo jariñoo Sëriñ Tubaa te xamoo ko. Te it nag waxtaan wi man sàkkuma ci lu neex kenn mbaa lu naqari kenn. Maa ngi ci jublu fa suma yéene nekk fi barab di wax ci Sëriñ Tuubaa ba bàyyi ko fa daal, kenn ku fa toogoon jóge fa woyofal jaamu Yàlla mbaa nga woyofal mooy Yàlla mbaa nga xeebaat sa pas-pas. Loolu boolewuma ko ci sama liggéey, boolewuma ko ci sama liggéey. Duma waxtaan fenn ba bàyyi ko fa kenn ku fa jóge woyofal jaamu Yàlla mbaa nga woyofal mooy Yàlla mbaa nga defee ni Sëriñ Tuubaa lim dige mënu ko. Fad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawhisatil hasanati. Kon nu taatan xol yi, déggug nopp mënut a jariñ fekk xol borom nekkul di taatan. Noo ngi fas yéenee kon dugg ci diggante boo xam ne bii moo rafetal bés yépp. Ku gëm Sëriñ Tuubaa rek ci gëmuk Seex Ibra lañ la dimbali. Kon ñu fas yéenee dimbali te déglu te taatan xol yi te xam ne jariñoo Sëriñ Tuubaa jot na. Murit bu ne war ngaa mën a jariñoo Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñu xoolante diir bu yàgg, sëriñ bi door ko ne ndongali fa bàyyi ko. Mu ne ko tey balaa bàyyi ko. Mu ne ko ana lu la tax a jóg? Mu ne ko bëgg a yegg ci Yàlla ma tax a jóg. Loolu keroog lees ko ma sa dégg. Léegi nag buur nam nopp ba tax na rëccatulub dënn, waaye ba ko kenn waxagul, ka ko jëkk a wax wax na lu rëy. Ndax Yàlla du nit, Yàlla du dëkk boo xam ne bii des caa war a namu ba naan dama caa bëgg a yegg. Ka jëkk a wax ni damaa bëgg a yegg ci Yàlla, xam ngeen ni wax na lu rëy. Te it Sëriñ Tuubaa nee na murit mooy ka xuloog àjjana xuloog sawara. Nee na yow taalibe murit, fii xuloo goog àjjana xuloog sawara doonu góob murit. Ñu ne ko ana luy xuloog àjjana xuloog sawara? Nee na mu ni taalibe murit mooy koo xam ne kii dani boromam, dani sawara: yow sawara, faalewu ma la ak sa tàngoor wii ak yuux yii ci sa biir ak jaan yi ak jiit ji ak masqu laj sab bii fi nekk. Dal ni ko faalewu ma la. Geesu àjjana ni ko laa maqtuhatin wala mamnuhatin wa furushin marfuhatin, lal yu kawe yi sa biir ak jongoma yi ak mbégte mii nga xam dafa sax dakk, faalewu ma lool yi. Dal di wan gannaaw àjjana, wan gannaaw sawara, jublu boroomam. Sëriñ Tuubaa nee na murit mooy koo xam ni kii bu Yàlla bindul woon àjjana, bindul woon sawara itam dana dund murit. Ndax ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa mi bu àjjana ak sawara amul woon it faaw muy Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy murit, nee na su àjjana doon fees bala caa kenn tabbi dana fekk murit saadix fees ko dell. Nee na ku ca duggati gannaaw murit saadix rek nga ciy dugg, ndax mooy koo xam ne kii ragal àjjana wala xemem sawara wala ragal sawara wala xemem àjjana taxu koo jaamu Yàlla. Nee na jëmmi Yàlla ji rek la xool. Kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërëjëf. Kon damaa bëgg a yegg ci Yàlla ba ko kenn waxagul, ka ko wax wax na lu rëy. Sëñ Tuubaa daal di koy teg ci yoon woo xam ne wii mooy yoonu sariha, daal di ko ne inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaxi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu. Ni ko jenn diine rek moo yegg ci Yàlla muy diine lislaam, kon da nga koy diine woo. Te booba fekk na diine joojee mu koy tegtal muy lislaam, ku dul moom moomee toog rek Sëriñ Cheikh Ibrahima la ca man. Fekk na booba diggante salaatoog sakkaatoog sawmoog ijtinaabul haram jëf na ca lam man te lam ca jëful tànkub kenn mus caa yegg. Moom ko ne diine lislaam a yegg ci Yàlla, Cheikh Ibra ni ko diine lislaam lu mu doon? Sëriñ Tuubaa daal di ko defal juróomu xaaj yi mu fekkoon ñu xaaj ko lislaam. Daal di ko ne mooy gëm Yàlla, di julli, di woor, natt asaka soo amee lu mu xaj, aj Màkka soo ko mënee, woor weeru koor. Nee na mu ni ko man dey loolu taxumaa jóg, fekk naa fi borom téere yi, waaye nag damaa bëgg a yegg ci Yàlla. Yàlla dey moo ma wax ni naa wut koo xam ne kii bu ma ko gisee liggéeyal ko moo ma gënal jàng, moo ma gënal julli, moo ma gënal woor. Ki Yàlla ni naa ko seet ba gis ko jox ko sama bopp, ku ko liggéeyal ñaq wi génne ci sa yaram ak sa bakkaar yi ànd génn. Ki ma Yàllay seetloo ku ko liggéeyal tàggoog bakkaar, mucc ci sawara, tabi àjjana. Te loolu mu ne su koo am ci jàng rek ak julleeg woor, ndax xiila ak xawlaani ak taradudun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere, waaye des ko fekk ci góorug Yàlla. Sëriñ Tuubaa daal di ko ni Fa inna haadi siraati mustaqiman fattabi'uhu. Moo ne loolu yi ma la digal ci ma fekk ñii fi nekk itam ci loolu yi laa leen yar. Seex Ibra wan ko gannaaw, gisu ko mu jàng, gisu ko mu julli, gisu ko mu woor. Mu dellu ko ni ndongoli, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko naxam, mu ne ko ana lu tax a jóg? Mu ne ko damaa bëgg a yegg ci Yàlla. Mu ne ko xeeb nga ci jàng ak julleeg woor? Mu ne ko jàng ak julleeg woor bu doon yeggale ci Yàlla kon danaa kon Iblis dana daj Yàlla kap. In law anna al ilma doona tuqaa sharafun la kaana xayru xalqulaahi iblisu. Sëñ Tuubaa ni ko man nag Yàlla moo mi ngeen fi nga bëgg a yegg, su ma xamoon fu mu nekk dooma fi fekk. Seex Ibra ni ko may damaa topp tànkam ba mu so ci yow, soo ma génneelee tànk ma.